Ayca, moo ngi noonu, mbokki xarit yi, ñoo ngi amaan mbégte kontaan te jàkkaarloo yéen ci site bu mag bi di Lutte Motivation. Du nuyu ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete ginnaaw, di leen ñaanal li nga xamante ni mooy liberté, waaye également tamit du nuyu ñi nga xamante ni ñoo tëdd ci lal hôpital yi, di leen ñaanal li nga xamante ni mooy gudd fan ak wér ak wérle. Waaye tey nag ñoo ngi fi nga xamante ni mooy Diamaguène, seet si un très grand champion, seet si ndaanaan, seet si kenn koo xamante ni moo ngi marqué li nga xamante ni mooy empreinte ci làmb, di def lu am solo. À chaque fois bu duggee ci li nga xamante ni mooy digg géew, day jëmbat li nga xamante ni mooy fulla ak fayda, muy Liss Ndiago, le grand champion. Moom lañ seet si, fas yéene waxtaan moom ci li nga xamante ni mooy actualité, waxtaan moom tamit ci li nga xamante ni mooy potentiel adversaire mi. Mbokk yi, dama koy bàyyi mu nuyoo, bu ko defee ñu woowee li nga xamante ni mooy waxtaan bi. Le grand champion Liss, maa lay ziar.
Waaw, ginnaaw bañ sant Yàlla, sant Yeesu Kirist ak Mariam Sell mi, ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu àdduna, di nuyu diaspora bi. Waaw, di nuyu waa Espagne bu baax, fu si mel ni ñoom Lébu, ñoom Gumba, ñoom Baye Modou ak Père As. Waaw, di nuyu waa Jàmbaar, di nuyu képp kuy bëgg Liss Ndiago. Waaw, di nuyu àdduna, di nuyu booy yëpp, fu si mel ñoom Volume, ñoom Alphonse, ñoom Lamine, ay petit booy yëpp. Waaw, maa ngi bëgg ñëpp daal.
Si loo nekk?
Waaw, maa ngi si jàmm rek, nekk biir jàmm ngeen fii. Waaw, nekk sama gétt quoi.
Dëgg la. Voyage bi, ñibbisi bi après.
Waaw, voyage nañ, compétir nañ foofu, ñibbisi waat nañ. Waaw, commencé waat nañ, ñu ngi suñuy entraînement. Waaw, parce que lamb mooy suñu métier quoi, ñu ngi suñuy entraînement di xaar quoi.
Dëgg la.
Voilà.
Waaw, ban expérience nga ci am?
Waaw, am nañ si maanaam lu ñu si jàng quoi. Waaw, même bu dee tuuti sax am na lu ñu si jàng.
Dëgg la.
Waaw, parce que c'est la première fois ñu génn dem bitim réew quoi. Waaw. Sëñ Fall, am na lu ñu si jàng tamit, même bu dee tuuti sax.
Ban yëg-yëg nga am bi nga demee foofu noonu ba toog, xam nga, dundaat beneen vie foofu noonu laataa ngay ñibbisi?
Waaw, sant Yàlla rek. Waaw, parce que ñun moom gaan lu ma lay wax rek, ñun ay jàmbaar lañ. Waaw, avant tamit ñun maam ñun dara jomb ñu quoi. Waaw, ay xale lañ. Waaw, Yàlla waxul kenn dara quoi. Waaw, bañ demee foofu tamit dund nañ ko naay, sant Yàlla rek. Waaw.
Compétition bi foofu noonu naka la demee woon ak foofu noonu, li nga xamante ni mooy seen différence bëre beeg ak bëre fii, lan mooy seen différence ak yooyu noonu?
Non, foofu bëree moom bokkul quoi. Foofu bëree da ngay jàpp ba pare ñu doo koy siffler quoi. Waaw, te daa am si ay règlement, ay benn appui, même sa benn loxo bi bu laalee sax suuf rek ñàkk nga.
Dëgg la.
Waaw, ñoom sa ñaari tànk yi rek ngay taxaw ba keroog ngay daan wala ñu lay daan. Mais sa loxo yi, sa genou yi, benn bu si laal rek perte nga. Waaw, loolu mooy différence bi quoi, mais bëre bi lépp benn la quoi.
Pour nga adapté wu foofu métti woon na?
Non, métti na, méttiwul, parce que ñun benn yoon lañ bëri moom, benn yoon lañ ko jàng ñun bañ demee.
Dëgg la.
Benn yoon lañ ko jàng te tamit waaw, ñun bëri lañ def fii Sénégal fii. Waaw, bu ñu demee lépp lu jëm si wàllum bëri moom, boo ñu ko jàngalee benn yoon dañ koy mën.
Dëgg la.
Waaw, ñu zéro ko.
Ñu gis say combat yu bëri ay poids lourds lañu doon jox, mais dañuy gis facilement da nga leen di terrassé.
Waaw, ñooñu moom du ma ngande. Ngande nañ, am nañ doole. Waaw, loolu laa booy ma dem mbëri neex fii ngande bu ñu amuñu doole. Bëri doo ngande, doo am doole.
Dëgg la.
Wóor na Yàlla, mais tamit bëre bu nekkee si yow rek nekk na ci quoi.
Sa technicité moo la ciy génne.
Voilà. Mais bu doon doole ak doole rek, gaw moom tamit ñun nañ leen daan.
Dëgg la.
Waaw, mais tamit technique li nga wax rek, technique bi la quoi.
Dëgg la. Mosoon nga yaakaar ne di nga dem représenter Sénégal à l'extérieur ba am fa trophée?
Waaw, bien sûr. Parce que ay xale lañ, mën naa la déggoo ma ne ñun dara jomuñu.
Dëgg la.
Wóor na Alxuraan, ay xale lañ. Waaw, ñun mun nañ am lu ne si làmb.
Dëgg la.
Parce que lu ñu gëm la quoi. Te tam moo neex si ñun. Te tam dañ kaa soxla.
Dëgg la.
Waaw, dañ koy waxee, dañ koy jëfee, dañ koy def lépp.
Dëgg la.
Wóor na Alxuraanu karim.
Bi ngay ñibbi si ba dugg si avion bi bay retourner, ban motivation nga am?
Motivation moo am mooy maanaam santal Yàlla rek. Waaw, santal Yàlla, parce que Yàlla moom moo ne Liss daal day dem, Liss dem na.
Dëgg la.
Waaw, moo ne Liss day ñëw, Liss ñëw na. Bu ma waree demaat damay demaat. Waaw, incha Allah, te gëm naa dinaa demaat quoi. Wallaahi.
Kon instant yi taxawaalu waru la, instant yi da nga xam li la war sa digganteeg say supporters, say digganteeg say parents, say digganteeg ñeneen ak ñeneen ñoo xamante war nga mën a jëflanteeg si ñoom ci làmb.
Samay xarit ak lépp. War na Alxuraan ak tamit am maanaam ñun daa am lu mu lay wax rek. Ñu doon soxla.
Dëgg la.
Parce que daa am ñu bëri noo yaakaar si ñun. Waaw, te tamit métti woon na trop. War na Alxuraanu karim.
Dëgg la.
Waaw, ñu neex ñu neex suñuy booy. Waaw, ak ñi ñuy jàppale quoi. War na Alxuraan. Waaw, ba léegi nii quoi.
Waaw, tamit mais tamit ay jàmbaar lañ ko waa ñun. Waaw, ay jàmbaar lañ. War na Alxuraan. Waaw, ay jàmbaar lañ.
Ndeysaan. À chaque fois dañuy gis booy communiquer da ngay addu ci ñi nga xamante ne mooy jeunesse bi. Sa diggante ak jeunesse bi lan la?
Waaw, sama diggante jeunesse bi mooy maanaam man jeunesse laa rek. Waaw, jeunesse laa te tamit waaw, jeunesse bi gis naa lu ñuy dund, maanaam dëkk bi fii dafa métti quoi.
Dëgg la.
Walla liggéey manqué na fi. Ak tamit du lépp la ñuy wax tamit.
Dëgg la.
Walla mais tamit nañ gëstu waa jeunesse bi rek, jàppale leen. Waaw, parce que démb suñuy maam la woon. Waaw, barki démb suñuy maam la woon, démb suñuy baay.
Dëgg la.
Tey ñun la, suba suñuy doom la. Waaw, gannaaw suba suñuy sët lay doon. Walla lépp rek ñu ñoo ko war rafetal. Waaw, ñu naan ànd bu ngay cuuraayoo boo nekkee mag.
Dëgg la.
Waaw, xal bi yaa ngi koy liggéey si ba ngay nekk ndaw.
Dëgg la.
Walla waaw, nañ jàppale jeunesse bi. Jeunesse bi ba ñu liggéey. War na Seydina ko bu ñu jàppalee dañuy liggéey ñun ñëpp. Voilà, léegi da ngay gis nit génn sax di jël alal jàmbur.
Dëgg la.
Waaw, ñu lay tëj ci kaso bi, maanaam loolu noonu boo sañoon du la ci fekk.
Dëgg la.
Waaw, parce que kenn du am ay milliards dem di sàcc ay 10 000 francs. Voilà, dañoo ñàkk quoi, amuñu. Waaw, on est pauvre. On est rien, yoruñu dara.
Dëgg la.
Waaw, moo tax quoi.
Léeg-léeg booy dégg ñu ne Liss dafa am yërmande ci jeunesse bi, yooyu lan la lay def?
Waaw, parce que maa xam ne maanaam dafa métti quoi. Waaw, parce que tamit dëgg dëgg la rek. Waaw, dëgg moom du romb nopp, parce que ñun ñëpp ay jeunesse lañ.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Waaw, ñu dañ ciy toll quoi, da ngay toog ak say waajur sax ñu ne la gaan lii lañ soxla.
Dëgg la.
Baa ñuy jàmmat sa kanam ngay gis. Waaye léegi yow loolu ñuy jàmmat yow noonu, boo sañoon yow dañ koy jàmmat nga fajal leen ko.
Dëgg la.
Yow bu ñu koy jàmmat yow yoroo ko nag. Waaw, te tamit sa pexe jeex na, amoo foo ko jëlee jee.
Dëgg la.
Walla boo génnee tamit di nga dugg si naka sudul noonu. Ndax bëgg a defal sa yaay tamit.
Dëgg la.
Waaw, te tamit xam nga rek waajur dafa force doom quoi. Dëgg la sax sa yaay tegu la sax benn coono. Mais tamit yow yaa dul mën a supporter di muñ yow muy jàmmat ay métit wala leneen yeneen. Si maanaam nga nekk fi nekk góor Yàlla. Te dëkk bi dëgër mënoo ko lijjanti fenn. Waaw, di nga waaw bu waaw di nga dugg si leneen loo xam ne sax gaan waroo ci dugg.
Dëgg la.
Ndax ñàkk pexe pexe la quoi. Walla mais tam loolu la yow sàcc bonul.
Dëgg la.
Walla ñii di sàcc ñëpp bonuñu buñ yoroon. Walla Youssou Ndour du sàcc.
Dëgg la.
Youssou Ndour du sàcc, Wally Seck du sàcc.
Dëgg la.
Keneen ak keneen du sàcc parce que yor nañ. Du soxlawuñu ay 10 000 francs yu ñu war a sàcc wala yeneen yeneen parce que yor nañ ko.
Dëgg la.
Walla mais ñu ko ñu pauvre kese ñoo koy def. Parce que yoruñu. Voilà, dañoo war a gestu.
Léeg-léeg nit ñëw wax la soxlaam.
Barki Alxuraan, nit day ñëw wax la soxla, mu leer na yow yoroo maanaam loo ko defalee. Sa xol ak sa yéene lépp bëgg nga ko fejal mais yoroo ko. Da ngay woo say nit pour ñu siy jàpp. Léeg-léeg boo say nit tamit ñu mel ni yow. Nooy def?
Dëgg la.
Waaw.
Léeg-léeg ngay ànd ak ay boo yoo xamante ni judd nañ gis ñu seen yaay, judd nañ gis ñu seen baay. Ñooñu lan nga leen di conseil ak seen taxawaay la la war a mën a nekk?
Waaw, man dama leen ne ñu xool si man rek. Waaw, parce que man tamit noonu laa mel quoi. Waaw, man ba ma juddoo ba léegi nii gisuma sama yaay. Waaw, sama yaay tey jii exemple bu ñu taxawoon nii nii mënu ma la ne kii mooy sama yaay. Parce que ba muy génn àdduna man maanaam xale laa quoi. Walla tamit loolu daf may màng trop. Mais tamit sëñ Fallou quoi. Waaw, tamit bëri na fi tam booy may àndal tamit loolu daf leen dal. Waaw, am na ñoo xam ne dem nañ ba màgg xàmmee seen yaay bu génn àdduna. Waaw, bu ma ñëwee lu ma leen wax mooy delloo leen seen xel rek. Parce que bat moom gaan leçon laa quoi. Waaw, boo xoolee si man rek gis nga. Waaw, waroo jooy si dara parce que tamit waaw man moo soñoon toujours damay nekk samay mère. Yaa ngi dégg? Waaw, da ngay liggéey, da ngay reyante, da ngay def lépp. Voilà, mais sa yaay du lekk sa njëriñ quoi. Waaw, te amaan yow bu ñu dee ba naan yow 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 ginnaaw Yàlla sa yaay la quoi. Mais sëñ Fallou quoi. Voilà, Yàlla moo ko bëggee noonu.
Liss, bu nga dugg ci làmb, ban objectif nga amoon?
Maa moom sama objectif mooy mos a dimbali sama famille, dimbali samay booy may àndal. Parce que booy may àndal dañoo def ay sacrifice pour man. Waaw, dañoo xañ seen bopp pour man. Dañoo bàyyi seen vie. Seen avenir dañ koo bàyyi pour jàpp si sama avenir. Voilà, kon man dama ñun maanaam suñu avenir ñun ñëpp man dama ko war a defar. Suñu avenir ñun ñëpp booy dama ko war a defar. Booy si business suñu nekk yëpp man dama leen sa war a génnee. Yaa ngi dégg? Voilà, parce que bëgg naa suba booy bu ñu rombee ñu ne leen diwa ngeen di dem. Waaw, tamit teg leen fu sori quoi, ñee leen tamit. Voilà.
Léeg-léeg am ñoo xam ne dañuy àddu ci benn mbir naan mbër dee wor, mbër dafay ànd ak ay xaritam, xaritam yi di ko defal lu ne, mais bu ñu demee ba ci biir ba mu commencé yegg succès wala mu commencé am dara mënal boppam dafay wor. Yooyu nan la lay def?
Ñi nga nit nit la mën a doon quoi. Maanaam mbër yëre la rek boo xam ne làmb nga koy sol. Bu làmb jeexee jeex na, nit nga kon nit ñëpp. Yaa ngi dégg? Bu ñu nee mbër day war a nañ ne nit day war. Waaw, war nit moo koy def. Maanaam nit bu amul kóllëre, nit bu gorewul, kooku mooy war, nit buy fàtte démb. Yaa ngi dégg? Walla mais bëri na fi ñuy war ñoo xam ne man su waay duñu ay mbër duñ dara. Wala moo tax néew ñu maanaam ñii dañuy war, ñooñu loo leen di wax doon ne nit day war. Walla mais maanaam mbër dafa nekk loo xam ne nii nii. Walla boo waxee war rek si moom nga koy jëm quoi. Te maanaam leen bu nga xam ne mbër nit la. Mbër Nit la. Waaw, bëri na fi tur yu bëri mbër moo koy fat. Bëri na naqar yu bëri mbër moo koy fat. Waaw, du lépp la ñuy wax quoi, mais maanaam bu ñu la waxee ñun lu ñuy dund rek ak mbër bu si nekk li ngay dund rek ak li ngay fat tamit. Waaw, bu yàggee sax day mel ni autorité ngay doon yow, te yow sax maanaam amoo sax maanaam loolu noonu, Yàlla may la loolu. Mais suñu jàmbaar ak tamit bañ lu métti nit, bañ tamit naqar buy jóge si ñun di dem si nit. Waaw, ñun man Liss bëgguma nit buy toog di jàmmat lii moo ma manqué wala lii moo métti wala damaa xiif wala leen, man bëgguma loolu. War na alxuraanu karim.
Wax lu am solo.
Yee, pour wax la benn affaire, yow ba ma dénkoon sa xaalis yow ak lu mu mënta toll, ma toog ak samay xarit ñu toog di jàmmat ay xiif wala nit jóge fee di ma soxla, mu lee ma lii urgence la, ma jox ko sa wecce laay jël jox ko. Waaw, bu ñëwee après maa yow lu ñuy dund. Waaw, ñu dund ko quoi. Waaye mais dama koy jox barki Seydina Mohamed.
Ci loolu laay profité rek ñu continuer li nga xamante ne mooy wax ci ndogalu Yàlla suñu borom. Léeg-léeg da nga gis benn mbër moo xamante ne dafay bëree daanu, bëriwaat daanu, mu ne day bàyyi bëre. Est-ce que tamit loolu lu war la?
Parce que lu muy dund la quoi. Voilà, parce que mbër bu si dugg si làmb rek pour dimbali say waajur moo tax nga dugg si. Yaa ngi dégg, parce que say situation dafa métti moo tax nga dugg si làmb. Waaye tam làmb dafa nekk loo xam ne maanaam nit ñi duñ ko comprendre. Waaw, maanaam nit ñi kuy daan lañ xam. Supporters yi kuy daan lañ xam. Xamuñu jàmbaar. Ñoom lañ xam, maanaam ku daan ñu ne diwa daan. Waaw, champion la. Ku daan diwa daan champion la. Boo daanoo munoo bëre, amoo doole, amoo fit. Da ngaa bëgg leneen ak leneen la ñuy wax. Yaa ngi dégg? Voilà, maanaam loolu yëpp mbër da koy sóoraal ba mbër bu si daanu daanuwaat rek, maanaam bàyyi ngay gën a jege quoi. Yaa ngi dégg, parce que da ngay commencé décourager parce que wax yi ngay dégg. Même buñ taxawul wax la ko sax di nga dégg ay rumeur. Te tamit làmb moo làmb dafa métti rek moo tax. Waaw, yi la wax ne tamit làmb noonu la. Waaw, liggéey la rek. Waaw, accident de travail day am si liggéey bu ne. Waaw, tey day neex, suba day métti. Mais lu si ëpp solo mooy nit lu mu mënti def ak lu mu mënti doon, maanaam gëm-gëm bee si ëpp solo. Gëm-gëm bi mooy maanaam bu méttee bul bàyyi, bu neexee tamit continuer rek. Waaw, te bu neexee xalaatal bis na ñëw mu métti. Waaye bu méttee tam lu mu métti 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 dina neexi. Maanaam lépp looy def moom. Waaw, àdduna noonu la, déception si la bokk. Waaw, parce que Yàlla daa bind naqar, bind bànneex. Waaw, bind dëgg, bind leneen. Voilà, lépp loo gis rek ñaar la quoi. Voilà, gëm-gëm la rek.
Ndax critique da lay sonal?
Critique man moom baatu ginnaaw sonalu ma ko waa. Ay diw nii la def, diw nii la mel, man la mooy sama problème, man li mu nekk sama kanam.
Dëgg la.
Li ma war a def rek moo ma ñor. Voilà, man xam li may waaj a def, naa ko xool, naa ko xoolaat bu baax doo kaa def. Waaye lu ma xas a def, fàtte naa ko quoi.
Dëgg la.
Voilà, booy dama leen koy wax. Dama naa leen lépp loo leen dégg ñuy wax si Liss, boo leen ñëwee bu leen ma ko wax. Ak lu mu mënti doon, boo leen ñëwee bu leen ma ko wax. Boo xeexloo ma kenn si mbedd, lijjanti loo ma nit loo warut a lijjanti. Voilà, man nañ ma bàyyi, li ma war a am dinaa ko am. Li ma war a gém man dinaa ko gém. Li ma war a def naa ko def. Bu am lépp lu muy wax, bu ñëwul taxaw ak man wax ma ko, bu ko waxee si ginnaaw bu leen ko tontu.
Macha Allah.
Loolu laa mel quoi, parce que baatu ginnaaw moom.
Dëgg la.
Waaw, ñu gën ñu fuuf dañ ko doon dégg.
Moo progressé.
Waaw, moo am àdduna loolu la, boo defee dañuy wax, boo deful dañuy wax. Doo mbër doo dara dañuy wax si yow. Saatuma yow ngay borom tur, àdduna bi ñëpp di wax si yow. Waaye mënul ñàkk, mais sëñ Fallou rek.
Dëgg la.
Voilà.
Am na solo. Ba tey dañuy woy li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Gis nañ tamit sa dernier combat bi sa diggante ak Naaru Sogas. Bu nga jëlee Naaru Sogas, ñu si bëri nee nañ combat bi Liss mun na daan waaj, mais balaa mu koy daan dina si daj ay coono. Mais gis tu caagane mënoo ko daan wala, mais gis nañ waa ji ay combat am day metti. Gis nañ tamit jàmbaar la, à chaque fois bu duggee ci géew day jëmbal li nga xamante ne mooy fulla ak fayda. Mais gis nañ nga ñëw bëre bëre bi ak li nga xamante ne mooy dal conseil la wala lan la. Gis nañ tamit li nga xamante ne mooy làmb, ñu ci bëri dañoo yaakaar ci bëri lay jeexee, mais ñu gis dóor mu daanu la.
Waaw, dama leen benn affaire gi nga làmb. Waaw, ñu ngi gis Liss mu ànd ak fulam, ànd ak coow, ànd ak lépp di dem di bëre ji. Waaw, di bëre, Yàlla di ko may ndam, muy ñëwaat. Waaw, ku ne di wax quoi. Waaw, man dama leen bëgg benn affaire. Waaw, toujours rek lu may def nay doon mbetteel ci nit ñi.
Dëgg la.
Maanaam mbër noo toll ak daraja doo mën a am, ak bëre bu mu mënta nekk si yow, ak caay-caay bu mën a nekk si yow.
Dëgg la.
Mun naa la daan jël bu bett nit ñi.
Dëgg la.
Waaw, ak mbër bu mu mënta doon. Toujours rek laa la wax, mun naa la daan jël bu bett nit ñi. Mun naa la humilier humilier buy bett nit.
Mais ñu si bëri nee nañ da ngaa changé stratégie. Liss dafa mel ni daa am ñoo xamante ne dafa am yeneen ay dafa mel ni ay mag dañoo nekk ci ginnaaw, parce que li nga bëree technicien dëgg nga bëree.
Waaw, parce que maa Naar Sogas li ngay wax rek, ñëpp doon noonu Liss du xeex Naar Sogas. Bu xeex Naar Sogas, Naar Sogas da koy dóor mu daanu.
Dëgg la.
Voilà, moo tax damay ne man toujours rek nañ may xaar.
Dëgg la.
Waaw, mun naa def toujours luy bett nit ñi. Ak mbër bu mënti bëreel, toujours damay def luy bett nit ñi. Voilà, mais du ma taxaw naa leen nii laa mel wala nii nii nii.
Dëgg la.
Waaw, ñoom nañ gisal seen bopp rek. Waaw, man tey balaa combat di ñëw, ñiy wax naan mën nag mënul.
Dëgg la.
Waaw, bu ma daanee pare ñoom laa bàyyi ak wax ji rek.
Dëgg la.
Waaw, ñu waxaat ko. Waaw, man lu ma amal important mooy maanaam li ma war a def.
Naa ko def, xam naa sama bopp, maa ngi samay entraînement, xam naa ki ma doon. Waaw, xam naa ni man góoroo góor.
Dëgg la.
Waaw, bu ñu weetee man su waa ji dañuy reyante rek, mais Voilà.
dafay métti daal. Mais liñ daan xaar ci Naaru, ci yow lañ ko gis.
Sëñ Fallou moo tax ma ne man damay bette rek. Waaw.
Mais li nga bëree, stratégie boobu, yow sax sa maanu bopp la wala tey jii dañ la ko conseillé?
Non, man mënu ma dara, man dañu maan defal ma def, bàyyil ma bàyyi.
Dëgg la.
Waa jàmm ngeen si Kambaaw ñoo ma ko entraîné, ku si may Kësu Moussa, ñoom Gabaar, Abdou Diouf, Babacar, ñoom ñëpp. Waaw, ak waa Igri jàmm ngeen si Kambaaw ñëpp jàpp si.
Dëgg la.
Waaw, dem Gambie entraînement suñ paate ak ñoom Alu ak ñoom volume. Di ko ñaanal Yàlla may ko ndam si combat mu am Gambie ak bu mu am fii yëpp. Waaw.
Ah, ñu nga jógee ci ki nga xamante ne mooy Naaru, dóor ko mu daanu, ba tey ngay continuer naan dóor mu daanu yi des na, ñen nga ko réserver?
Non, loolu moom moo doon mbalagante ak booy fii rek, bu ñu waxee may leen dóor mu daanu bi des na ñett, am na ñu si des yooyu.
Dëgg la.
Waaw, mais dama doon mbalag booy nii rek.
Dëgg la.
Waaw, mais tam mun na sax doon 10 wala leneen leneen.
Dëgg la.
Voilà, ça dépend rek si adversaire yi quoi.
Mën nañ xaar yeneen dóor mu daanu.
Ça dépend si adversaire yi rek.
Dëgg la.
Waaw, parce que ñun tëlawuñu quoi, ñu la ñun ay jàmbare ñu noo soxla. Waaw, ñun ñuy booleel ñëpp ñëpp si làmb ji nii.
Dëgg la.
Ñoo leen gën a soxla.
Dëgg la.
Waaw, lu ñu bàyyi suñ ginnaaw moo gën a pire fuuf.
Dëgg la.
Voilà, kon mënuñoo bëri ñoom di leen won leneen lu dul jàmbaar.
Dëgg la.
Jàmbaar kese la leen mën a won.
Dëgg la.
Wóor na alxuraanu karim.
Gis nañ ki nga xamante ne mooy Mor Kankang, ñoo ngi doon dox seen combat yéen ñaar, mais antuwul. Ñu si bëri nee nañ sa côté la yàqoo, lu waral loolu?
Waaw, avant tam dama jubawul sama ménagère ak samay staff quoi. Waaw, parce que Liss moom bëre la bëgg te bëre mooy métier.
Dëgg la.
Waaw, man moom samay staff, samay ménagère, bu ñu nangoo Liss bëre si 10 000 francs, Liss day tax ngeem dem bëre si 10 000 francs, bu ñu ko nangoo Liss du ko bëre.
Dëgg la. Ndigal.
Voilà, comme lépp ñoom laa ko bàyyil quoi, ndigal la rek. Man xale laa, da nga mun la wax, man taalibe laa rek. Naa ma defal nga def, bàyyil ma bàyyi.
Dëgg la.
Voilà, loolu la rek.
Mais yaa ëpp adversaire ci làmb ji, xam nga.
Waaw, loolu moom Yàlla def na ko, parce que booy bëri dama bëgg bëri ak man.
Dëgg la.
Voilà, mais tam dama leen naan ñoom ñëpp gaan. Waaw, nañuy toog xaar quoi.
Dëgg la.
Waaw.
Mais am na ñoo xam ne da nga leen fay bàyyi wala?
Waaw, du niveau quoi.
Du niveau.
Am na ñoo xam ne man ak ñoom du niveau.
Dëgg la.
Voilà, parce que man maanaam lu ma lay wax rek, làmb ji maa siy DG wu mbëri.
Yaay DG mbëri.
Waaw, boo yëpp maa seen DG, maa seen patron.
Loolu foo teg?
Waaw, samay employé la ñoom ñëpp, dama leen di fay chaque weer.
Mais gis nañ tamit ki nga xamante ne mooy Ñaabu Ndaw, bëri na ba daan si diggante mag ki nga xamante ne mooy Boursine. Ñu si bëri affiche yi commencé daw, Ñaabu Ndaw ak Liss Ndiago. Yooyu bu nga ko gisee la la def?
Moo gisee maanaam Ñaabu Ndaw mbër la, Liss Ndiago mbër la rek.
Dëgg la.
Waaw. Damaa tam gars yi maanaam doo gis ni loolu day doon lu neex rek moo tax.
Dëgg la.
Voilà, parce que Ñaabu Ndaw yàgg na taxaw tamit naan nañ ma jox Liss, nañ ma jox Liss. Wóor na alxuraan, yàgg na taxaw nii interview.
Dëgg la.
Lutte TV naan nañ ma jox Liss, la mooy loolu, dafa bëgg bëri man.
Dëgg la.
Waaw, bu ñu jotee rek dina yomb.
Mais tey bu ñu la indiloon avance am léegi léegi léegi, ban heure a jot Cheikh? Ay midi la, midi 22, ah, midi 40, ñu indi la avance am, di nga ko laal?
Waaw, bu ma joxee midi 22 avance bi.
Ah.
Midi 30 avance bi jeex.
Midi 30.
Mu jeex.
Lii ñaar seen combat dafay nekk parce que yow sa grand moom la jël, muy Lac de Guiers, Siteu Lac de Guiers la jël. Yéen ñaar tamit bu ngeen jëflantee.
Waaw, nañ ko def 4 4 2 rek.
4 4 2.
Waaw, 4 4 44. Youssou Ndour wéy na ko. Waaw, du ma ko tëkku si làmb moom, xalaatuma ko.
Mais làmb la yéen ñaar parce que da ngaa prouvé.
Lu promoteur yi bëgg rek loolu bëgg naa ko, lu kii amateur yi bëgg bëgg naa ko. Waaw, du ma tëkku mbër si làmb naan diw laa bëgg rek bëreel wala diw.
Dëgg la.
Non, ñoom buñ ma tëkkul la du ma leen tëkku.
Dëgg la.
Voilà.
Parce que dañoo gis yéen ñaar ñaari ndaw ngeen ne yoo xamante ne tey jii bu ngeen jëflantee dafay neex.
Waaw, làmb làmb la. Man ay làmb milieu laa bëgg.
Te léegi yow dóor mu daal nga jël.
Amaguma làmb milieu ba tey.
Làmb milieu.
Waaw, boo yee noonu ku si bëgg feeñal say secret rek.
Ah.
Waaw, boo jaaree si ma tey di nga feeñ.
Kon ñaar bu jëloon.
Naar Sokaas, kon li ma waxoon Naar Sokaas laa koy wax. Dafa doon wax di tëb, mu ne ko boo njëkkoon si man doo laal keneen. Mu ne tëj na buntu yëpp, mu ne ko naa wan nit ñi beneen buntu bu ñu war a jaaraat.
Ok.
Voilà, doon laa mel rek. Man maa nga caabi mbër yëpp, buntu boo tëj ma tëj beneen côté bi.
Mais moom doole gu mu nekk ci moom.
Doole pour waay, doole du waay, lan mooy doole?
Ñaamu Ndaw.
Lan mooy doole? Doole benn doole fi am te Yàllaa ko moom.
Mais doole léeg-léeg da ciy génne.
Benn doole moo fi am te Yàllaa ko moom. Waaw, leneen waaw. Doole amul fii de.
Yéen ñaar ci digg géew boobaa naka la?
Maanaam Dijji ak doole bokkul.
Dëgg la.
Waaw, dijji ni guy. Waaw, guy daa amul kër yow. Guy taxawaay rek la am. Guy lu mu njëriñ, guy lu bon rek lay def.
À chaque fois Mais moom à chaque fois Dëgg la.
Guy liggéey rek nga si mën a daaj. À part ça amul beneen njëriñ.
Mais moom à chaque fois dañuy dégg mu ne booy man maa mun ci ñoom dara.
Moo mën si ñoom dara.
Waaw, te ku bañ a daanu bu mu ma jël.
Ku bañ a daanu bul ko jël.
Waaw.
Walla nee ko man nag bañu ma daanu quoi.
Bañoo daanu.
Waaw, na ñëw. Bañu ma daanu quoi, na ñëw.
Mais yéen ñaar ci digg géew nan la naka la naa def?
Yow yaa ngi wax ni mais mbëri yëpp ñu ma sax.
Mbëri yabuñu.
Ñi ngay wax ni yëpp yebuñu.
Mais dañoo xool ni combat yéen ñaar.
Waaw, ma ne benn affaire, ñooñu catégorie boobu ngay wax.
Waaw.
Liss moo ci gën a tuuti.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Waaw, mais ñooñu ñëpp kenn nit du ma si yeb. Bu ñu bëree bu ñu bëreewul doo ma si yeb, kenn nit du ma yeb.
Moom daal mu la déggee ay qualité bëreem jaaxlu la quoi.
Waaw, bu dee waxu bëri moom, ñoo ñëpp dañuy lem seen genn dem toogee ne bu dee bëree ak bëri rek. Bu dee xeex waxaale moo. Li ma sañ a def ñoom sañ ñu ko def.
Dëgg la.
Wallaahi.
Mais moom ak dynamique bu mu nekk, est-ce que dina neex a freiné?
Dina neex a freiné.
Waaw.
Man dynamique bu ma nekk man tamit des naa neex a freiné.
Ay wax lu doy waar.
Ah, loolooy wax ji nag. Waaw, te xalaatuma taxaw instant bi, day daw rek.
Parce que dégg nga ne nga def sortie ne bu ma jëlee combat ba daan yeneen booy yu bëri dama leen di bàyyi.
Waaw, man booy ñu ngi sama ginnaaw pour l'instant quoi.
Kon continuité lay nekk quoi.
Waaw, instant bi nii rek.
Tout droit.
Waaw, day daw rek, dégg ñu naan day daw rek gone yi. Nee la day daw rek.
Kon Liss, mën nañ xaar sa combat ak Niang bu Ndaw bu taxee bu mbett kenn.
Du bett waa yow, man mooy loolu, maa ngi fii. Bu taxawee damay jël keneen ak keneen, bu taxawee damay jël, mais maanaam tey jii ñi ne sama kanam rek laay bëre.
Dëgg la.
Mais ñi ne si ginnaaw.
Dëgg la.
Waaw, bu man romb naa foofu quoi.
Mais tey jii bu seen combat taxawoon yéen ñaar ci digg géew, mu ne la tey jëflante ci bëre boobaa
Ma jël sama reliquat may ko.
Nga jël sa reliquat.
May ko ndax kontaan si moom quoi. Bu ma nee dañuy xeex maa moom dañuy reyante.
Ah.
Waaw, man boo ma woowee si reyante rek man woo nga naat si guuxum soow. Pour la benn affaire, làmb bu doon maanaam bu arbitre maanaam bu doon sport boo xam ne nii paaka paaka la ñuy jamante ci biir géew.
Ah.
Booy bëri dañuy teg seen gemb.
Kon boo yëpp dañuy daw.
Dañuy teg seen gemb. Boobaa man bu may bëree ji sax maanaam tey jii bu may dee kon jàppal si làmb laay deewee. Waaw, ndax damay bëri man lépp luy làmb nii dóorante. Na doon reyante sax Liss da siy song.
Dëgg la.
Wallaa, kon ragaluma li ngay wax nii yëpp.
Dëgg la.
Waaw, booy noonu yow leen jaaxal mais man jaaxaluñ ma.
Ok.
Wallaa, dégg ma naan la dijj jaaxaluma.
Dëgg la.
Waaw, man du doole moo may daan.
Du doole moo lay daan.
Waaw, doole daanu ma man.
Comme moom loolu muy daj noonu entraînement.
Doole daal lu muy daj noonu.
Ah.
Maanaam luy feeñ la rek.
Ah.
Waaw, ñun ñu ngi daj loo xam ne feeñul te moo ko gën a pire foofu.
Ok.
Wallaa, yaa ngi dégg?
Dëgg la.
Wallaa, yooyu noonu man feesul suñu bët.
Dëgg la.
Wallaa.
Am na solo, maa ngi lay kontaane bu baax.
Waaw, maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Di sant suñu yaay pël bu rafet, di sant suñu yaay Ami Afia ak mère Awa Balla ak suñu papa Idi, di sant mafia bi yëpp, di bëggee ñëpp. Waaw, di sant ay Alphonse borom pare foot bi. Waaw, di sant tamit ñëpp. Di bëggee amoureux yëpp. Di bëggee ay petit, di bëggee booy yëpp. Waaw, ay seex booy yëpp, mafia bi.
Ndeysaan.
Waaw, di sant élèves yëpp tamit, xam nga.
Dëgg la.
Waaw, di leen wax ne tamit nañ góorgóorlu bu baax rek. Waaw, gën a jàng tamit, gën a xam la.
Dëgg la.
Waaw, parce que tamit métti na trop, mais après lépp dina neex waa.
Dëgg la.
Waaw tamit, waaw, li lépp lu seen waajur yi di sonn si yéen rek. Di ko fere seen école yeeg loolu yëpp. Waaw, góorgóorlu leen rek ba ëllëg tamit.
Mais élèves nañ bàyyi tamit di seetaan film yeeg yooyu.
Non, sëñ Fallou, loolu yëpp Waaw, nañ wàññi WhatsApp yi tamit, concentré wu si big beeg kay yi.
WhatsApp yi nañ ko wàññi.
Waaw, di la wax ne ñun jàng def nañ si lu ne.
Dëgg la.
C1 lañ bàyyi jàng.
Dëgg la.
Waaw, di sant tamit ñuy dund relation amour yëpp.
Dëgg la.
Waaw, di tamit bëggee ñëpp, di la wax ne amour noonu la.
Dëgg la.
Tey day neex, suba mu métti ah.
Relation amour.
Voilà.
Yaa ngi leen di bëggee quoi.
Waaw, maa leen bëggee bu baax, ñu koy dund joli cœur yi.
Dëgg la.
Di la wax ne tey day neex, suba mu métti ah.
Dëgg la.
Waaw, di sant tamit ñoo xam ne seen relation toujours day neex si problème.
Dëgg la.
Waaw, di la wax ne déranger moom mu ngi baax.
Dëgg la.
Waaw, amul benn problème.
Dëgg la.
Ayca, bëgg naa.
Mais léegi ñi léeg-léeg ñiy yàq relation yi.
Waaw, di la wax ne nañ maanu si maanaam si ñaar ñu bëggante quoi. Waaw, parce que maanaam du affaire xel, affaire xol la.
Dëgg la.
Waaw, nit ki mun nga ko mag foofu ëpp ko xel.
Dëgg la.
Waaye bul ko conseillé si relation amoureux.
Dëgg la.
Waaw, parce que nekkul affaire xel quoi, affaire xol la, te tamit xol yi bokkul ah.
Am na solo.
Waaw, ku nekk ak ki nga bëgg.
Liss moo ngi bëggante de.
Loolu la demee. Non, man bëggante wu ma de. Non, di sant sama mbokk Gambien yëpp. Waaw, di la wax ne man bëgg na yow.
Dëgg la.
Waaw, ziar naa la.
Am na solo.
Noonu la demee. Jàmbaar demee. Jàmbaar.